Seen DJ bi, DJ bi.
C'est bon, c'est bon, nii.
DJ bi, DJ bi, DJ bi wala garaaw.
Garaaw, après dañ dem rek.
Yes.
Police yi moom la ñuy xaar bay bal la heure bi ñu moyen jàll na.
Ñu dem, waaw. Waaw, noppi leen, ñu dem.
Fils de Balla, génnal, non, génn, génn, génn. Voilà. Léegi génn.
Bismillah, bay Balla. Heure bi ak ñu dem ah.
Mooy gaaw leen waay, policier, gaaw leen waay, temps bi fi amul lamp, gaaw leen waay.
Jërëjëf la presse, pare ngeen ah.
Ah.
Boy, baax na waay.
Gaaw leen, gaaw leen waay, ah.
Moo bari, noppi leen. E jërëjëf.
Damaa xam fu mu nekk.
Am mi ngi nii, yes. E jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee, di am mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu teew fii tey ci Géejawaay, fekk fi un très grand champion. Mbokk yi, ñu ngi fii ci stade bu Njaareem. Tey ndaanaan lañ fi fekk, xale bi nga xamante ni moom moo donnu Balla Gaye numéro 2. Mbokk yi, kooku mooy Fils de Balla. Mbokk yi, ñu jëm ci bés bu mag nag, bésu le 1er février. Mbokk yi, ñu ànd ceeg Albourakh Events, ki nga xamante ni moom mooy Fils de Balla war ci daje ki nga xamante ni mooy Poutine, doomu Yoof bi. Fils de Balla, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi, wala ma bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan.
Baye Balla, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen bi seen suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ bu baax, sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp, di sant waa Poroxaan bu baax, di leen ñaanal ñu dem ci Poroxaan bi, Yàlla dem leen, ñu dem si jàmm, ñibbi si jàmm. Waaw, di sant tamit sama famille bu baax, sama papa, sama yaay, sama mag yi, ku si mel ni papi Alain, Ismaïla, Aliou Ndiaye, Mbaye Faye, ñoom Yeya Landing, Dame Sala, ah Sara, ah Oma Seen Faye, gars yi, ah waa Bargny ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji. Di sant tamit sama xarit yi, dëgg naa Oma Seen Faye, gis naa seen taxawaay boobu léegi, Oma Seen Faye quoi, dëgg naa ak waa Géejawaay tey, Géejawaay Oma Seen Faye, waa Thialaw maa leen di sant, Touba, waa Conkisin ñëpp maa leen di sant, bàyyiwuma kenn, waa Kaolack, képp ku ñaanal fii sa Balla rek maa lay sant bu baax, di la wax nga gën a ñokk ñaani dimanche, Yàlla may ñu ndam. Di sant tamit 54 ASC, ah di leen sant ñoom ñëpp, di ko teg ci loxo boobe Ibu Géejawaay, Sora, ah waa Sugo bi, ñoom ñëpp sant naa leen. Di sant tamit ah waa police, waa police maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, sant commandant bi, préfet, ñoom ñëpp, commandant waaqi bu waaqi naan bi ak bu géej central, maa ngi leen di sant bu baax. Gis naa seen taxawaay ci bés bi, sonn nañ ci affaire bi, dafa dem ñu jàmp, mais xool def nañ ay situation yu ne pour jàppale ñu. Wax dëgg ne Yàlla, sant naa leen bu baax a baax a baax, ak Matar mi nekk préfet, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di sant tamit Modou Faye, waaw, ki ñu tuddee bés bi tey, maa ngi koy sant bu baax, Modou Faye. Aw ma seen fay. Di sant ñu école de Balla Gaye bu baax, encore une fois, mbëri. Gis naa seen taxawaay bu baax. Waaw, mais dama ñoom ñoo may jàppale.
Waaw, après nga
Sant naa leen bu baax a baax a baax. Di ko dox si loxo Moussa Ndour, Mbaye Fall, Père Ousmane Ndiaye, ah ñoom ma tëgg Mangane, Maysa, Aline Fall, waa école bi yëpp. Di sant tamit sama papa la Diop bu baax, encore une fois, aw ma fayam, gis naa taxawaayam, gis naa conseil.
Mais Fils de Balla, bu ñu ñëwee ci sa digganteeg sa adversaire, Fils de Balla, gis nañ ko mu préparé combat bu ne, mais combat bi dañu gis Fils de Balla mu jëlee ko au sérieux. Préparation bi, ñu gis ne Fils de Balla dafa am xëy na feneen fu mu teg bëtam. Combat bi, bis bi la wala adversaire bu mel ni Caatu Yoof?
Non, man Man préparé ma Thiatou Yoff de.
Moom la Fils de ah. Ah.
Man sama beneen kii, beneen adversaire laay préparé. Prochain combat laay préparé.
Prochain combat.
Waaw, prochain combat laay préparé.
Mais lan moo tax loolu?
Non.
Nga am adversaire bu mel ni, il faut qu'on se dise la vérité. Am adversaire bu mel ni Caatu Yoof.
Waaw, déglu ma.
Ku ne xam ko ci fit wi ak mën a bëri bi ak mën a xeex.
Waaw.
Mais pour man da nga ko ne da nga nekk di ko sous-estimer.
Man adversaire du ma jaaxal.
Lu tax?
Bëri naa mbër bu ne. Bu bëri Général Malika. Bëri Gora Sock. Bëri Diène Kairé. Bëri Mbaye Guy gi. Bëri Moussa Jàmbaar. Ah, Tafa Leer général. Waaw, yow man su ma amee lenn lu may bàyyi xel, man su ma gisee gars yi commentaire sax naan ay Caatu Yoff moom fi sax da ko dóor ma rey, nee naa ko jour waa indaale peel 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 na indaale peel.
Mais est-ce que adversaire yi benn la aussi?
Waaw, déglu ma la xanaa.
Adversaire mel ni Caatu Yoof.
Waaw yow.
Ci bagaar bi mën a xeex.
Diène Kairé, kan moo ko daa xeex ci ay moromam? Diène Kairé, kan moo ko daa xeex ci ay moromam? Kan moo ko gën a agressif? Te ba mu ñëwee fi ma ko dafa yemal fa la yem.
Non, mais bii du Diène Kairé.
Déggoo li ma la xanaa, bii su ma duggee ci géew fu ma la ko taxawal fa ngay taxaw. Maa ngi sant tamit sama papa Père Diaw.
Kon yow su ma la déggee bu baax, da nga bëgg wax ne combat bi yow yaa koy diriger.
Père Diaw.
Caatu Yoof yaa koy wax fi muy taxaw.
Père Diaw maa ngi koy sant bu baax.
Non, dama ne ndax combat bi yaa koy diriger, di nga sant ci
Waaw, dinaa ñëw si question bi.
Père Diaw maa ngi koy sant bu baax, sama papa Père Diaw.
Waaw.
Gis naa taxawaayam bu baax, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Père Diaw.
Ak Lirou Diane, maa leen sant bu baax.
Kooku sunu père la.
Waaw, ok.
Dama da nga bëgg a wax ne combat bi yow yaa koy diriger. La fay neex yëpp wala la fay xeex ak la fay bëri yaa koy def.
Lépp lu ko maa koy def.
Est-ce que nekkuloo di sous-estimer sa adversaire?
Non, moom nee na nawloo moom ci làmb. Moom moo ko wax. Bu lamb ji yéexee dina ma nawloo. Waaw, moo ko lamb ji nee na moom awma dara, awma ci benn sens.
Bu combat bi yéexee?
Mu gaaw mu yéex ci man lay dépendre.
Bu yéexee yaa man, bu gaawee yaa man.
Bu gaawee maa mën, lépp maa mën.
Ah, Fatal, waaw.
Fils de Balla.
Waaw.
Fils de Balla, maa ngi lay nuyu. Di la féliciter, bokk nga ci mbëri gën a yaru ci làmb. Waaye dañu gis sa ko adversaire, yéen ñaar fu ngeen dajee ñaar rayante lal, ndax dafa am benn rank bi dox seen diggante. Lan moo tax ko mosoo signature mu mel nii, lan la yéen ñaar?
Non, moom moo ñoddi loolu. Xam nga moom dañuy comme li wax, comme li ko Jackson wax rek, li ko Jackson wax rek loolu am. Yaa ngi comprendre, xol bi moo xaw a bon. Xam nga boo nekkee mbër dëgg ay mbër yéene woo kenn jàmm, jàpp ne yow rek yaa war a bëri, yow rek yaa war a daan. Yaa ngi comprendre, looloo ko dal. Mais amuma ak moom benn rankin. Su ma ko daanee dimanche pare naa ci moom. Incha Allah dimanche yàlla na yàlla suturaal.
Fils de Balla, da ngay dégager confiance boo xam te dafa mel ni combat bi da nga ko jël légèrement, lan la?
Légèrement, yow boo xoolee li ma dal géejuwaay bi ma topp lii topp ma nga naan légèrement. Combat bi laa gën a fonk sama carrière. Combat bi laa gën a fonk sama carrière.
Combat bi?
Lu bees sax on est fii du sama place ba yow.
Mais booy bi, est-ce que
booy ndaw yi jàpp di leen tëba ñuy bëre grand yi ñoo la ko gën a yelloo fuuf. Barki Serigne Touba Mbacke, booy fi ñu jaar ñun fi ñu jaar xaaj bi jaar ñu fa. Bu lamb waxoon dëgg rek du ma sax nekk fii naan damay bëre ay Caatu Yoof. Barki alxuraan, bu lamb waxoon dëgg ñu sax naan Fils de Balla Caatu Yoof. Mais bañ a toog bañ a bëre moo tax ma bëre moom, mais am naa leen lu ma doon séntu.
Sa digganteeg waa Géejawaay, dañu gis tey lii topp mbër yu mag yi ñoo la topp tey, ni nga def stade bi tey.
Waaw.
Ci lan la def ci yow?
Léegi xam nga man Géejawaay ñëpp laa seq jàmm. Yaa ngi comprendre, man mbër bu si am combat ñëw naa taxaw la. Yaa ngi comprendre, mbër bu si am combat ñëw naa taxaw la. Mbër bu ndaw bi muy mbër bu ndaw muy mbër bu mag, dañ maa fay sama bis rek. Barki alxuraan, Géejawaay dama fee sonn lu ne dañ naa leen. Combat bi ku si am combat dinaa dem, su ma amul sama doole sax wala dinaa yëkkati koo xam ne sama ñi xarit yëkkati ñu jàppale la. Voilà. Tike law la yëgale ko rek garaawul. Ah waaw. Waaw, léegi xoolal, da ngay xool ndax fii gis nga fi biir, xoolal.
Non, bul
yëkkati amul dara. Déggoo li ma la xanaa Fallou Dia, buñ simee ko buñ dalantee dina xam nag, xoolal.
Nee ko waaw, may ko.
Yàlla baax na, ba bés ba.
Waaw, mais tuuma jooju dafa rëy, est-ce que di nga ko dindi, di nga ko teggi?
Ah.
Tuuma jooju dafa rëy de.
Ah. Waaw, contact rek, contact ba os rek, dañoo contact ba jeex. Lamb bi nañ koo fonk. Dañoo contact bu sonn.
Nga am combat bu am solo.
Ah.
Ñuy waaj le 1er février sa diggante ak ki nga xam ni moom mooy Caatu Yoof. Nga taxaw ne combat bi sa prochain combat ngay préparé. Combat bi nekk combat boo xam ne sa buntu àdduna la, ndax boo ci jugee ak ndam dafay sa porte lamb day mën a tijjee ko. Nga ñëw tey ne sa diggante ak Caatu Yoof da nga koy jël.
Waaw, déggoo lu ma la xam, su ma ko daanee amul kenn ku may bañ a ci lamb. Man ñeneen laay séntu. Waaw, jeex na, dimanche na yow ba dimanche na yàggatul. Maa lay fay.
Parce que da nga jëm ci combat boo xam ne dafa am fu mu toll waa Guédiawaye, jëm ci combat boo xam ne am na fu mu la toll. Parce que Fils de Balla bi mu jógee ci Diène Kaïré, ay Gris Bordeaux nga doon yóbbu.
Bilaay.
Tey nga ñëw jël Caatu Yoff. Est-ce que xam nga importance combat bi, combat bi fu mu la mën a yóbbu?
Xam naa ko bu baax a baax, xam naa importance bi, ndax ñëpp nee nañ moo mën kañ.
Ci xeex ñu bëri dañ ko jox favori.
Waaw, yow déggoo lu ma la wax, bu xeexee, bu dëggalee boppam ma duma ko bu mu tëdd. Bilaay, wóor na yàlla, bu dëggalee boppam ma dóor ko bu mu tëdd. Sama téléphone.
Combat bi ci xeex lay tàmbalee wala ci?
Ci lépp lu mu bëgg rek ma fekk si ko si lu mu bëgg.
Samp jaaga xeex.
Waaw, déggoo lu ma la xanaa, lu mu bëgg ma fekk si ko si lu mu bëgg rek, lu mu bëgg ma fekk si ko si. Pare naa lépp, maa ngi woo, xoolal. Heure fii amul lamp. Yaa ngi comprendre? Voilà, xoolal policiers yi ñuy jëlee, dimbali leen ñu rek. Ah.
Lamb nee na may na leen ko lu wax ñu ne fii la far, kon may na leen loolu ba dimanche.
Voilà, léegi gannaaw bala ñu sant rek.
Mais lan lañ mën a xaar ci mobilisation?
Waaw, yow gisoo lii, autorité yi nañ xoolal géej waay, nañ ñu jàppale, jëndul ñu billet, xale yi dañu bëggoon stade. Loolu la ñuy woo, yaa ngi comprendre, ku ñu mën a jàppale.
Wax ndax ne ma nga samp jaaga xeex ak Caatu Yoof.
Baye Fall Xoolal.
Loolu lay laaj.
Loolu dimanche lay leer, dimanche.
Ah.
Dimanche incha Allah. Xoolal, maa ngi woo sama papa Lat Diop, sant naa ko bu baax, di woo Badara Gadiaga. Lat Diop maa ngi koy woot incha Allah mu jàpp si lamb ji, jënd billet yi, xale yi ñu bëgg stade. Di woo sama père Omar Wade, sama père, sant naa ko bu baax, moom lu ma nekk mu nekk si. Ah, maa ngi koy woo bu baax, Ablaye Diop.